Osé di jël parole publiquement, di prononcé wu ci fu réew mu toll avec courage. Ñu ngi may dégg, sama rakk yi, ñoom Abdou Nguer, ñoom Ahmed Ndoye, xale yooyu ñi may fréquenté ñëpp fii. Li ma leen di wax tout le temps mooy ñun bëriwuñu, ñoom ñoo ñu ëpp, ndax réew mi usu napp na nit ñi ba nga xam ne kenn ñemeetul wax. Presque ñu ñëpp xaw nañoo soppi ay naafekk, ndax tàppet lañu, waxuñu, ndax ni mu doon opposé woo rek lay jiite la téye réew mi, nappaate, xuppaate, ku wax mu yebal mouton yi ñu saaga, ñu saaga la. Dégg nga, bu dee da ngaa ragali saaga nag, nga ne xaama noppi. Seen laboratoire ak officine yu ñu am, nga xam ne officine de destruction massive la, ay laboratoire de manipulation, de tuuma, de sos et de yàq der lañu. Ñooñu jógal la, fenal la, sosal la, yàq sa der, tuumaal la. Boo dawee, boo ragalee daw. Soo melee na man na nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, j'en ai vu d'autres, des vertes et des pas mûres. Moi, il m'en faut plus, il en faut plus, wax dëgg Yàlla, pour m'apeurer, me déstabiliser ou autre. Safal ma ko sax sama yaram. Donc ñoom ñooy wax ba sonn noppi. Mais wax dëgg Yàlla, ñu mel na man nag dañ fay bëriwul, parce que buñ la mënul atteindre yow personnellement, say mbokk ñoo lay woow naa la kii woo. Mais man, me concernant, j'ai réglé ça avec ma famille. Moi, je n'ai même pas hésité. Sama famille, ñi ma bokkal nekk baay, am na si ñoo xam ne sax presque sama diggante ak ñoom yàqu na ci manipulation patriote yi. Te wax dëgg Yàlla, je n'ai aucun regret, parce que damaa jàpp ne ci li ma nekk ci dëgg laa ne. Yoonu dëgg na, boo ci nekkee di nga wéet, waaye à la fin de la journée, ñi la doon xarab ñooy soppaliku rus ñoom, te ñi ci dëggu dinañ ñëw ne la baal ñu àq. Waaw, te comme man, ba ma Yàlla bindee ba tey, je suis extrêmement casanière. Je me sens bien quand nii, donc voilà, je me sens pas bien dans la foule. Donc man, je m'en fous d'être entouré, seul ou tout ça, sama yoon nekk si. L'essentiel mooy maa ngi ak sama yaay ak sama tuut tànk ak ñi nga xam ne nii maa ñoom ñoo bokk xalaat, muy xalaat bu sell. Kon bu Ousmane amee ful bu koy jay di ko tagg, alhamdulilah rabbil alamin, pour ce pays il y a des Abdou Nguer et d'autres yoo xam ne qui osent lui tenir tête, te nag de manière intelligente, dans la discipline. Mooy kenn du ko xas, moom mooy xaste. Monopole xaste moom jox nañ ko ko, xëccoowu ko ak kenn. Mooy yàq der, moo yar militant wam ci xaste, yàq der, taal, sos, fen, tuumalaate, daal di jël nag regrouper tout ce que le Sénégal compte comme aigri, haineux, rageux, mu dajale leen ci benn kuréel tuddee ko Pastef. Moo tax wax dëgg fa Yàlla, quand on parle de mouton et d'enclos, le grand enclos, mën nañu wax ne dëgg-dëgg xel mu ne ku mu neex mën nga xalaat ne enclos bu mag bi Pastef la. Du ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, parce que ni ma ko waxee sànq si Jomaay, am na si ñoo xam ne ci biir Pastef, wax dëgg Yàlla, seen xel sell na lool, set lool. Sell beeg set bi moo tax ñu am dimension boo xam ne, contrairement à Ousmane nga xam ne qui n'aime pas la contradiction ni la confrontation, contrairement à Jomaay, ndax Jomaay su meloon ne Ousmane Sonko du bëgg ku mel ne Aïssatou Diop Fall. Waaw, ndax yii may wax nii, dëgg-dëgg, ku amul xol bu yaatu, amoo xel mu diis mu dëgër, boo bokkee Pastef doo mën a bëgg Aïssatou Diop Fall ak ñi mel na moom. Waaw, gis ngeen Ousmane barki démb la mu mayee Assemblée nationale. Dugg nañ nag ci xolu waxtaan bi, ndax wax dëgg Yàlla, nee naa keroog moom àjjuma man wax naa fii ne Xamoon naa noonu lay demee, ndax Ousou xamul lenn ci àddina lu dul saaga, xaste, tuumalaate, dàggsante, wax ju ñaaw, jéebaane, délation. Waaw, nekkul nit koo xam ne di nga xaar ci moom lu baax. Man en tout cas xaaruma ci moom lenn lu baax. Moo tax bu ko defee sax daf may jaaxal. Te wax dëgg Yàlla, ba mu commencé ba tey, lenn lu baax dong laa gis ne def na ko fi. Wax dëgg Yàlla, mooy tax ñu xàmmee baadoole yeeg ñàkk jom yeeg ñu amul rasu yeeg jaam yeeg traître yi. Loolu Ousou tax na wax dëgg Yàlla ba ñu xàmmee leen, ndax sans lui ñun loolu on n'aurait pas pu le faire. Moo tax nee naa ñu soxor ñu ànd ak Ousmane, bu nañu Ousmane jeexee, damay j'espère, j'ose espérer que li ñu yéene woon ñun ñii mooy ils vont le faire, ndax ñoom dañoo yéene woon ñun ñu gàddaay, exilé wu. Mais j'espère que ñoom ils vont devoir s'exiler, ndax bu ñu exilé wul sax dootuñu ñemeti génn ci réew mi. Moo tax kuy ànd ak Ousmane Sonko, na nga góorgóorlu ba sóoraale Ousmane bis bu wàccee, naka ngay xoolee waa koñ bi. Dëkkandoo lu mat a sóoraale la. Ak dëkkandoo dafa am ak dëkkandoo, ku ko dul sóoraale loo neex defal, ku dul sóoraale aussi, ku dul sóoraale prison bi ngeen yéene nit ñi, loola neex defal. Tibbeel tànk, jël sa loxo soppali ko, jëlal sa loxo yi nga soppali ko ay peel, jàpp sa poche yi def ko ay coffre-fort ambulant, di sëq di dugal. Demain il fera jour. Lu waaye ren sa loxo lay naaj, te yéene néeg la borom a ci fanaan. Ni ngeen tongalee doomu aadama yii, tuumaal leen, sosal leen ne ay sàcc ngeen. Seen seul projet mooy emprisonnement, convocation tout azimut, menacé, musellement, licencié, dàq, toj. Loolu ngeen xam. Waaye lii ngeen def nit ñi, suba moom soreetul, di ngeen mos, di ngeen mos, di ngeen mos bu baax a baax. Ñun moom bañ ñu mos, waaye yéen di ngeen mos, te du ngeen mosee nànk nag. Waaw, te yéen lépp looy nit daf dagan na, parce que da ngeen a soxor. Waaw, mënoon ngeen rek yem ci nul, incompétent, incapable, mais soxor bi ngeen ci boole moo tax kenn amul si yéen yërmande. Waaw, comme ni ma wax nag, encore une fois, je ne généralise pas, parce que ci biir Pastef man am naa fa ay xarit yu bari. Chaque jour ma wax ko, te bés dina mës a ñëw bu ñu wàccee, ndax je protège moi mes amis, loolu ñëpp xam nañ ko. Man samay xarit moom, wax dëgg fa Yàlla, ku mën samay nit laa. Samay xarit moom dëgg-dëgg dama leen di téye. Waaw, te am naa ci ay xarit nag yoo xam ne ay kilifa lañu. Am naa sax ay xarit yoo xam ne ay ministre lañu ci biir Pastef ak ay DG, samay xarit lañu. Waaw, wax dëgg Yàlla. Donc comme ni ma wax rek, il y a beaucoup de Diomaye ci biir Pastef. Heureusement, il y a pas que des Ousmane Sonko dans Pastef, mais il y a aussi des Diomaye. Diomaye nag leneen laa ko merewee. Li ma ko merewee mooy passivité am, fuite de responsabilité bi mu def ak faiblesse incompréhensible ak incroyable bu mu def face à ce premier ministre là qui est une honte nationale. Waaw, gàcce national lañu am ñun gor ñi en tout cas. Xam nga, boo xoolee Ousmane keroog, yow Assemblée nationale boo xam ne acquise à ta cause, Ousmane la mu yor du ay député. On avait l'habitude de dire majorité mécanique. Moom nag majorité ba la tëbal jox sens mécanique bi. Qualificatif de mécanique boobu daf ko jox sens. Sens bi mooy ay robot la yor, ay algorithme la yor, ay hologramme yooyu la teg. Il n'a que des machines. Usu machine am yooyu mu yor, machine yoo xam ne yow loo neex nga ciy dégg. Mais deux députés, je pense qu'il y en a eu trois, trois sur les 165, parce que kilifa yu mag ci PDS ya ñoom ñëpp, et puis ils ont eu raison, ils ont vaqué à leurs occupations quand même. Ndax Ousmane Sonko, wax dëgg fa Yàlla, jarul kenn ngay perdre sa temps dem di déglu ay délire am. Waaw, ay délire demi-dieu moom, wax dëgg Yàlla, il faut avoir du temps comme moi nga xam ne je n'ai rien d'autre à faire à part seetaan ko di yërëm Sénégal. Mais ñi nga xam ne nii am nañu, ndax man awma liggéey, man moom chômeur laa moom, wax dëgg Yàlla, man moom man je l'avoue, je n'ai pas honte, man chômeur laa.
Ñoom dañu doon wax naan ñun suñu genre gi suñu robinet tëj na, dañuy toog mu dox. Man léegi laa commencé toog muy dox, parce que comme dëkk bi doxul, téye na réew mi yëpp, pattal na réew mi, làggil na réew mi, dem kenn demul, kenn dikkul, à part ñoom ñu bokk ci projet bi ñooy dem ñooy dikk. Ñun ñii ñëpp danoo toog muy dox. Man moom wax dëgg fa Yàlla, léegi laay doog a toog muy dox. Man chômeur laa, man chômeur bu mag laa, toog muy dox laay def. Moo tax je n'ai rien d'autre à faire lu dul topp kaawu Usu ak njabootam. Donc yow Usu ñëw na assemblée te du lekk jëwoom mukk. Buy jéem a am lu classe début bi sax dina fexe ba yàq ko, ndax dàggasante la xam ak xaxar, loolu la mën. Ñun ñoo am premier ministre bu gën a ñàkk classe ci àddina bi, waaw. Premier ministre bu gën a ñàkk classe ci àddina bi, ñun la ko Yàlla sunu borom bi nattoo. Ñàkk classe, amul hauteur, amul grandeur. Bu génnoon ci mbedd mi sa benn xale bu ndaw bu ko nee tonton sa yére bii dafa tache, capable na ëlbatiku saa ko dagg sante ak moom na ko sa yére ma gën a tilim. Xeebul dara, xeebul benn wax bu sew. Premier ministre détaillant la ñu yor, premier ministre kaakat, mooy papay kaakat yi ci réew mi. Moo tax je suis pas étonné que si ñun ñi médias yi sax émission toppkaay yi ñoo ëpp vue suñu sa façon émission yii, ndax premier ministre bu ñu am kaa rek lay def, borom kaa la, borne fontaine, dàgg sante, xaxar, dara xamu ko ci àddina lu dul xaste, dàgg sante, xaxar. Bu doon seetaan télé sax di gis dëgg-dëgg ñamu toog ñamu tollool dëgg rek, classe bi ñu am ak personnalité bi ñu am. C'est dommage nag, classe ak personnalité du jaay, ndax bu doon jaay sax xam naa ne moom iñaan na koo jënd, ndax moom wax dëgg fa Yàlla kenn xameewu ko ci tabe ak grand cœur, kenn xameewu ko. Émission grand cœur boobu bëggaa doon def moom xam naa ne am fa place moom, ndax bu dëgg Yàlla kenn moom ñëpp ci petit cœur lañ ko xamee. Kon un premier ministre boo xam ne nii wax dëgg Yàlla yow assemblée boo xam ne sa robot yaa ngi lay tàccu, ñett voix discordante nga fa dégg. Kenn ki mooy ki njëkk a wax te mu sant Diallo, xaw ma sax fan la bokk, ak Thierno Alassane Sall ak sunu tonton Abdou Karim Sall. Ñooñ dañoo jël parole mu xataraayu li Abdou Nguer di wax, harcelé wu seen kaw, waaw, harcelé wu seen kaw, robot yi di tàccu, waaw, robot yi di tàccu. Xam nga ne yow premier ministre boo xamante ne nii ñeme woo confrontation, ñeme woo contradiction, moo tax ba nga juddoo politiquement ba tey mosoo def émission confrontation, maanaam émission boo xam ne ni da ngay jàkkaarloog ay journalistes yu mel ne man mii nga xam ne bokkuñu ak yow camp, mosoo ko def, amul fit boobu amu ko. Moo tax chaque jour ma taxaw ne boo ko gisee muy xët-xëti nii di ngatt-ngati, c'est parce que ragal la, ndax ragal rek a tax foo ko fekk il n'a que la menace à la bouche. Tant que menacé wul, tant que xastewul du nekk. Je xaste parce que je suis man demi-dieu, je xaste pour être. Bu xastewul du nekk parce que amul argument. Ici la cabeza rien, cabeza bii da fii dara nekku fi, bopp bi dara dara nekku ci bopp bi, dara loolu ay xaste rempli de xaste et de mots fleuris. Bopp bi daal xaste moo ci ne, argument amu ko, amul benn argument lu dul xaste, xaste, yàq der, tuumalaate, toog digg Assemblée nationale. Moo tax hémicycle bi màbb na. Sénégal dellu nañ ginnaaw. Sénégal sunu recul bii xaw ma kañ lay jëm kanam, kañ lañ si jógee. Nee naa Ousmane Sonko, nan naa ko wax keroog sama benn xarit, ma ne ko man tiituma ci sunu président bi, sunu futur laay tiit, mooy Ousmane Sonko bu bàyyee réew mi ban état la ñuy c'est-à-dire ñun xam nañu ban état la jël ba muy jël état bi. Saliou, du ngeen ma baal ci kàddu yi, waaw ngeen baal ma, ça me perturbe. Usu bañ koy jox suñu réew mii Ñun xam nañu ban état la ko Macky Sall bàyyi. État en très bonne santé. Cour des comptes barki dem dëggal na ko. Ay milliards yi ba la fi Macky Sall bàyyi, contrairement ak ñoom seen manipulation ak seen invention, seen création yooyu ñuy wax. Macky Sall état bu en très bonne santé la fi bàyyi. Et la preuve mooy nee nañu Macky Sall sàcckat la, d'accord, on est d'accord. Macky Sall xamul dara, d'accord. Waaye Macky Sall nekk na fi 12 ans, salaire mës na tardé, wàññiwul benn salaire, dafa yokku. Denrée de première nécessité yi wàññeeku. Yéen ñii seen flèche yooyu, seen cortège yooyu, tali yi ngeen di jaar, Ablaye Wade ko tàmbali, Macky Sall àggali ko. BRT bii Macky Sall la, TER bi Macky Sall la. Benn administration mosul licencié en masse. Yéen ni ngeen defee, amul benn régime. Ablaye Wade def ko, fekkeewu ma Abdou Diouf, fekkeewu ma Senghor, waaye bi ñu ko defoon archive yi wax ko. Defe naa si jamono austérité sax si Abdou Diouf, Sénégal nekkuloon à terre comme ni ngeen ko nekkee léegi ni ci un mois, ci même pas une année Sénégal down. Ngeen màbbal réew mi ci une année, même pas, ngeen màbbal Sénégal. Kon ñun Macky Sall, bon Macky Sall moo ñu gënal yéen seen baax. Macky Sall da doon sàcc, Macky Sall baaxul, Macky Sall, Macky Sall. Waaye Macky Sall dëgg-dëgg xaalis baa ngi doon circuler, nit ñi jooyu ñu xiif, li ni nit ñaa ngi doon liggéey normal. Yéen ñii ngeen xam ne takk taal ngeen réew mi. Macky Sall dàqu ci kenn, benn erreur dong la def, mooy ba mu la dàqee yow demi jë, ba mu dàqee demi jë boobu erreur dong la def, ndax ci nga mën a profité victimiser wu, ndax àddinaam yépp ci victimisation la ko teg. Moom benn astuce la am ci àddina, benn air bu doon waykat ñu ne benn air dong la am, muy victimisation. Du man kee la. Ba gis nga ko ba mu toogee ba tey, Macky Sall dem na de, waaye du man Macky Sall, lu fi yàqu Macky Sall, lu fi yàqu Macky Sall, lu ñu di jël Macky Sall, c'est-à-dire voilà koo xam ne man mii jigéen sax wax dëgg Yàlla ni muy victimiser woo, man rus naa victimiser woo noonu. Man mi nga xam ne femme laa, c'est vrai nag beaucoup de gens doutent de ma féminité et ils ont bien raison, waaye man mi nga xam ne officiellement femme laa, wax dëgg Yàlla ni usul di jàmbatee, ni demi jë di jooyee, man de wax dëgg Yàlla rus naa ko jooyee noona. Man mi nga xam ne femme laa, man mii di femme ne rus naa jooy, rus naa jooy. Foo ko fekk mi ngi jooy di victimiser wu. Donc Macky Sall offrir fleur boobu